Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci diiwaan bi nga xam ne mooy al muqayyada ayatul quraaniya, tey noo ngi war a sosee ak yéen ci yaqiiniyal yaqiinu imsaaka layaat lam tardahu li innaka al muxtil ayaat. Sëriñ bi di waxee ne yaqiiniya dana ma fegal al yaqiinu sama kóolite, imsaaka layaat may tiye dara dara loo xamee ne lam tardahu gërëm loo hut ma ko lii ñeel ma moom Yàlla. Innaka naka yow al muxti yeey aji joxe ji al ayaat xiiwal yi. Ñaari yaqiin lii lañuy wax jinaasu xayru taam, lii lañuy wax jinaasu taam, muy ñaari yaqiin yi yoo xam ne bii dafa bay ko ci waqa, bii bay ko ci al amnu, bii fi'al la bii fi'al. Yaqiiniya gu njëkk gi mu ngi bay ko ci waqa, yaqiinu gu ñaareel gi mu ngi bay ko ci al amnu. Loolu moom lay wax ne day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jinaas yu muy def day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne yaqiin gi ma am sama digganteeg sama boroom moo may fegal lépp loo xam ne Yàlla santul ma ko, gërëmut ma dox jëm ca. Sama yëqin gi may am digganteeg sama boroom moo ma koy fegal. Kon jaam bi fekk mu ngi dem ci lu Yàlla gërëmul rek amagul yëqin ca dëgg-dëgg ci digganteem ak boroomam. Waaye jaam moom bu amee yëqin ci diggam ak boroomam du tala def loo xamee ne Yàlla du ko cay mere wala mu di ko ci sàññ. Moo tax mu ne yëqin yi dan ma fegal al yëqiinu sama kóllite. Imsaaka layaat su ma bëggoon a def sax lu Yàlla gërëmut sama yëqin moo ma naan ah ko def de. Moo tax mu ne imsaaka layaat may téye dara dara loo xam ne lam tarduhu gërëm loo xut ma ko lii ñeel ma. Innaka naka yow al muxti yee aji joxe al ayaat xiiwal yi. Asabta dàq nga aniya mu wëlis ma alla ayna ka ñu rëbb ko sarmada ba faw bi jaahi afdalil baraaya ci darajaay ngën ci mbindeefi Yàlla yi ahmada mooy Ahmad. Yàlla dàq nga ka ñu rëbb ko mu wëlis ma mu sëri ma mu daw bàyyi ma fi taba faw dootul ma jublu mukk. Waaye yaa ngi ko dàqee ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngën ci mbindeef te turam di Ahmad. Laa tuwajjih du jëmale mukk lii di jëm ci man maa loo xame ne yëkkoonu dana nekk mufsidaa di aji yàq. Li wàcci ka ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd ji. Àqi nang fi saxal sama yaram mu di fi des. Àqi na nga saxal aljasada yaram yi mu di fi des. Yàlla ngir sa jëmm ju tedd ji du jëmale ci man mukk loo xamee ne yàq kay tax a jóg, kooku doo ko jëmale ci man mukk man Sëñ Tuuba. Waaye yow Yàlla yow moomu nga xam ne yaa def loolu, na nga fi bàyyi sama yaram mu di fi sax du fi des. Kon sëriñ bi suñ borom may na ko xéewal, mooy léppam mi ngi fi, dara jogut fi, jëmmam jogut fi, ruuxum jogut fi, njàngalem jogut fi, dégg nga, daraam jogut fi moom Sëñ Tuuba, xolam jogut fi, ruuxum jogut fi, léppam mi ngi fi moom Sëñ Tuuba. Moo tax ki ko umpule rek walaay ndeysaan, waaye sëriñ bi ngi fi de. Waaw, borom bët yu gumba yi nag mën nañu koo gis. Moo tax mu ne laa tuwajjih du jëmale mukk lii ci man maa loo xamee ne yëkkoonu dana nekk mufsidaa di aji yàq. Li wàcc ka ngir jëmam ji alkarimi ji aji tedd. Abqi nang fi saxal sama yaram, abqi na nga saxal aljasada yaram wi. Gis nga tabarkalla. Xal bi sama xol wa ruuxi ak ruugi, gis nga ba tey. Abqi nang ko fi saxal anta yow albaqi yaay ki fee sax te doo faatu. Lakka ñeel na la ilaahi yow sama borom kott kott asapon juróom-ñaar ya, juróom-ñaari suuf yi ka tibaax yi ni ki way déel yi, te mooy juróom-ñaari asamaan yi. Asapon dafay xasab rek ardu ba, waaye asapon mu ngi ci jublu asapon gu njëkk gi, suufi juróom-ñaar ka tibaax yi nag ni ki asamaan yi juróom-ñaar yi di way déele. Sama xol ak sama ruu yow Yàlla nanga ko fi bàyyi muy sax, bu fi bàyyi ko mukk, ndax yow kat yaa fi sax, kon bu la neexee nga bàyyi ko fi muy sax ni nga fiy saxee. Kon sëriñ bi xolam a ngi fi, ruuxam mi ngi fi, jëmmam a ngi fi, dégg nga. Waaw, ñi gàtt xam-xam rek ñooy wax ne Sëñ Tuuba tabaarkalla am nañ pas-pasum ne daal moom ni nit faatoo, ni nit ku dee ki sax ci mooy Yàlla ba xëy faatu ñu suul ko, noonu la mel. Sëriñ bi lépp mu ngi fi, xolam mu ngi fi, ruuxam mu ngi fi, waaye yaramam lépp mu ngi fi moom Sëñ Tuuba. Waaw, qalbi wa ruuxi abqi antal baaqi laka ilaahi safxo tibaaxi. Yow Yàlla mi nga xam ne yow dong la ñeel, yaa moom asamaani juróom-ñaar ak suuf. Asamaani juróom-ñaar Yàllaa ko moom, waaye suufi juróom-ñaar itam suñ borom subhaanahu wa taala moo ko moom, amul keneen ku ko moom. Kon lépp di wéetal boromam subhaanahu wa taala.
Yaa xay woonaa la yow muy aji dund ji te doo faatu. Yaa qayyuumu yow muy aji taxawee say mbiri jaam te kenn du la taxawu. Kuffa fekk nga kullama lépp loo xamee ne yesu u dana ma naqari. Xan tawajuhin wulis muy jublu lii di jëm ci man. Waaye muslima mbir moom mooy aji mucc. Yow Yàlla muy aji dund ji te doo faatu. Yow muy aji toppatoo say mbiri jaam te kenn du la toppatoo, kenn ku nekk yaa koy jox la muy lekk. Lépp lu mu doon naqare fegal nga ma ko ba dootul ma jublu. Waaye man Sëñ Tuubaa mucc naa ndax luy naqari doomu aadama dootuma jublu mukk. Yaa xay woonaal yow muy aji dund ji te doo faatu. Yaa qayyuumu tey aji taxawee mbiri jaam ñépp te kenn du la taxawu. Yaa man abqaa yow mi nga xam ne yow yaay ki saxal kulliyati sama lépp. Bàyyi ko fi mu di fi des, sama dara du faatu. Wa waxabta may nga lii ñeel ma sabqa ak jiitu. Yow Yàlla muy aji dund ji te doo faatu tey taxawee say mbiri jaam te kenn du la taxawu. Lépp lu ci bokk ci man Sëñ Tuuba Yàlla saxal na ko fi doonu luy faatu. Waaye Yàlla yaa ma mayal sa bopp ma jiitu man Sëñ Tuuba. Gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàllee maa jiitu. Wa jaxte jëmale nga lii ci man asmaana ma njëg ga nga xamee ne xat bixtu jaayoon naa la marchandise ma. Waxataxtu te dog nga dogal dog dogal nga dog nga lii ñeel ma kullama lam tarda. Waxatanta dog nga kullama lépp loo xamee ne lam tarda gërëmaloo ma ko lii ñeel ma. Yow sun borom marchandise ma ma la joxoon di séentu njëg gi jox nga ma njëg ga. Waaye lépp loo xamee ne bëggoo ma jëm ci dox ci samay tànk rek Yàlla dog nga sama diggee toolale ba du ma jublu. Moo tax ma ne wa jaxta jëmale nga lii ci man asmaana ma njëg ga nga xamee ne xat bixtu jaay naa la ko. Waxataxtu te dog nga sànni kullama lépp loo xam ne lam tarda gërëmaloo ma ko lii ñeel ma. Maxawta far nga duruy sama lor abadan ba faw Yàllaahu yow Yàlla. Yaa xayu yow mi aji dund ji te doo faatu. Yaa xayuumu yow mi aji taxawee say mbiri jaam. Anta yow ci dëgg-dëgg daal allahu yow yaa Yàlla. Gis nga bay di yépp tudd na ci yaax yu yaax yu ndax xasida gi moom la ko tënkee. Ñaari tur Yàlla yi muy alxayu ak xayuumu te borom xam-xam yi nee nañ siru ismulaahi axsam ci la nekk. Donte nag am nañ ci ixtilaaf ñu bari bari. Moo tax mu ne ko far nga sama lor ba faw. Lépp luy lor man Sëñ Tuubaa dootuma jublu mukk yow Yàlla. Yow mi nga xam ne yaay aji dund ji te doo faatu tey taxawee say mbiri jaam te kenn du la taxawu. Dëgg-dëgg daal amul beneen Yàlla, yow rek yaay Yàlla yow borom bi subhaanahu wa taala. Kon xasida googu di alxayu ak qayyuumu jeex na foofu leen incha allahu. Ñu dugg ci xasida gu ñuy wax fa buxiital la si kafara. Waxoon nañ leen firi woon nañ daanaka am na ci xasida yoo xam ne dañ ko jot fekk nañ ne firi woon nañ ko. Waaye comme mi ngi ci biir diwaan bi te am na ñoo xam ne dañuy amee diwaan yi ngir bëgg di ko topp, dégg nga di ko tàmbalee ci njëlbeen gi ba diwaan bi jeex. Kon dañuy firi xasida yi ci nekk rek incha allahu buñ ci yegg rek firi ko. Su ko defee mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahiimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira. Nee na maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira. Allahuma yow sun borom maa ngi la ñaan yaa awlu yow mi nga xam ne yaay ki fi njëkk te amoo foo tàmbale, yaa aaxiru woonaal yow mi nga xam ne yaay ki fi mujj te yaay doon naat lépp, yaa saaxiru woonaa la yow mi aji feeñ bët waaye xool rek gis la ca, yaa baatini woonaal yow mi aji nëbb ji wëlis bët du la gis. Sël Yàlla na ko julli wasalim te sëlmal wa baarik te dolli barke ala Sayyidil awalina ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sangu woy njëkk ñi wala axirina ak woy mujj ñëpp. Kooku sayyidina mooy sunub sang wa mawlaana tey sunub kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad wa Ali julliwaaleel ci waa këram wa saxbi ak sahabaam yépp. Waxul Yàlla na nga dox bayna ahibaika diggante say soppi wa bayna xayrihim ak diggante kudut ñoom bi xawlika ci sawbuk sag wax ji nga wax ne fa buxital la si kafara. Mu ne gannaaw bi ma tàmbali bismillahi rahmaani rahiim maa ngi lay ñaan yow Yàlla, yow mi nga xamee ne yaay ki fi njëkk te amoo foo tàmbalee. Boroom xam-xam yi nee nañ huwa lawlu wala xiru wa saahiru wal baatinu. Ay jooju ti njël benn suuratul xadiidi kenn mëntu waxtaane jëmm Yàlla ji génn ay jooju. Booy waxtaane Yàlla daanaka ñeenti turu Yàlla yi rekk làmboo na lépp, mënoo ko génn ndax mooy al awal mooy axiru. Fu naa loolu dar na kàpp lépp, waaye mooy saahiru di baatinu. Kon Yàlla mooy awal, mooy ki fi njëkk te dara jiitu ko fi te amul fu mu tàmbalee, waaye mooy kii mujj doon naat lépp waaye du doon nag soxla.
Walillahi miiraasu samaawaati wal ardi walaahu bima taxmaluun xabiirun. Waaye mooy saahiru, mooy koo xam ne sa bopp sax boo xoolee sa jëmmi bopp yow nit ki gis ci Yàlla. Wa fi anfusikum afala tubsiruuna, loolu la suñu borom wax. Mooy koo xam ne loo xool rek gis ci Yàlla, ndax dangay xam ne lépp Yàllaa ko def. Kon boo xoolee miiri bii sax wala nii bii sax mën nga ci gis Yàlla, ndax dangay xam ne taxaw gim taxaw rek ci kàttanu Yàlla. Boo xoolee asamaan gis ci Yàlla, boo xoolee suuf gis ci Yàlla, kon kooku mooy saahiru. Baatinu mooy koo xam ne dafa nëbbu, nëbbu gi moo waral maanaam ba kenn mëntu gis jëmm ja. Waaye boo gisee nag yaaram lañuy wax ne wa min shiddati suhuuri xafaa'u, maanaam Yàlla dafa feeñ moo tax mu nëbbu ñëpp, dafa feeñ feeñ gu ëpp moo tax kenn mënu ko gis ci ay bët. Laa tudriku labsaaru wa huwa yudriku labsaaru wa latiful xabiir. Bokk na ci taruk feeñ ak nëbbu. Néeg léeg-léeg doomu aadama dara dana ko jege, feeñ gi muy feeñ ci moom maanaam day far nëbbu ko, du ko mën a gis. Noonu kon Yàlla sunu borom mooy baatinu, mooy koo xam ne loo xool mooy saahiru, loo xool gis ko ci àdduna, garab yeeg jant beeg saa loo xool rek sa xel dem ci Yàlla. Kon mooy gis nga ci Yàlla. Waaye mooy baatinu, mooy koo xam ne jëmm ji dëgg-dëgg moom doo ko gis ba di ko laal. Kon mooy aji feeñ ji ba lu waaye xool gis ko ci, waaye mooy aji nëbb ji wëlis bët di tegee ci jëmm ja. Mu ne ko nag gannaaw bi ma la wooyee ci sa ñeenti tur yi, li ma lay defee mooy na nga julli ak sëlmal te dolli barke ci yonente bi nga xam ne mooy sangu woy njëkk ñi ak woy mujj ñi. Kon ni fi Yàlla njëkkee te dara jiitul ko fi, dellu mujj doon naat lépp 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 te moo fi mujj te moom Yàlla du faatu. Noonee la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonee sangu woy njëkk ñi ak woy mujj ñi. Ña fa njëkkoon mooy seen sang, ñi fi mujj mooy seen sang. Kon Sayyidil awwaliina wal aaxiriin, kooku mooy sunu sang, du sunu kilifa. Turam mooy Muhammad, julliwaaleel ci waa këram ak ay saxaabaam. Waaye yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga dox ñi nga xamee ne say noon lañ ak ñi nga xamee ne say soppe lañ, Yàlla na nga dox seen diggante ba say noon duñ ñëw dal ci kaw say soppe. Maanaam daal yéeféer ñi duñ ñëw di dal ci kaw jullit ñi. Dégg nga ci saw bu sa wax ji nga wax ne fa buhita li si kafar. Kon mu nekk aaya joo xam ne wala nga de matut aaya ñetti baat alquran, di aaya joo xam ne ju keemaane la ci ay njëriñ yi ci nekk, ay asraar ak i anwaar yi ci nekk. Ba ci xasida gi rek boo koy jàng ci barab, barab bépp danañu nooy bëgg la. Boo koy jàng ci ñi nga xam ne dañoo të, seen xol ya dafa mel ni dot, da nga gis ñi am cafka, am xemem ci lislaam. Moo tax xasida day nooyal xol. Bari na tubaab yi tuub, ñi ci ëpp boo xool xasida yi mooy nooyal seeni xol, ñi tuub dugg ci lislaam, waaye rawatina jox seen bopp Sëñ Tuuba. Loolu it mi ngi juddoo ci wàllu xasida yi. Moo tax xasida lu doy lay war la, mooy fekk borom xol boo xam ne dafa xat, borom xol boo xam ne dafa tilim, borom xol boo xam ne dafa wow ba gën a dëgër xeer, xasida dugg ci suubu ca nooyal ko boobu doon nooy nepp, mu mujj dugg ci lislaam. Waaye du yem rek ci lislaam, waaye jox boppam Sëñ Tuuba. Kon loolu xasida koy def. Moo tax ma ne waxul Yàlla na nga dox bay na ahibaayika, diggante say soppe, wa bay na xayrim, ak diggante ku dul ñoom. Kuy jàng xasida gi foo mën a nekk ci Sénégal wala ci bitim réew, na nga xam ne moom say noon moom mucc nga ci, ndax Yàlla mooy dox ci diggante bi. Waaw, Yàlla mooy dox ci diggante bi, kooku moom yow pare nga. Waxul bayna ahibaika wa bayna xayrihim, te lépp nag mi ngi juddoo bi xawlika, ci saw bu sa wax ji nga wax ne fa buhita la si kafara. Mbokk yi, fa buhita la si kafara, xam ngeen ne li ko taxoon a wàcc mooy diggante Namroos Ibnu Kanaan, diggante yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ci jamono ja nga xamee ne waxtu ndaw la, teel a xàmmeeku, teel a dëgmal boromam, teel a wut Yàlla, waaye itam dajeeg boromam bu borom jàpp ko ak xarit. Benn bis dafa mosoon a toog di waxtaan ak way juróom wu jigéen, ñuy waxtaan di waxtaan ba waxtaan wu xóot. Mu ne ko: yaay, yow kan mooy sa Yàlla? Dégg nga, xam nga Ibrahima ku mënoon laajte. Mu ne ko sa baay. Mu ne ko waaw, sama baay moom kan mooy Yàlla? Mu ne ko Namroos. Mu ne ko Namroos moom kan mooy yàllam? Yaay ji mel ni ku ko dóor, na ko wax nga lu ëpp, gune du wax loolu. Léegi nag journaux yi bu doon ci jamono yi nga ne télévision yëpp jot ci di ko tasaare ci Facebook yi, dégg nga, YouTube yeeg, dégg nga, Telegram yeeg, bépp jumtuwaay, bépp xarale rek ñi di ko tasaare, dégg nga, ba ëdduna bépp jot ci. Xale bi li mu wax mën naa laaj gune gu ndaw gi di laaj ci lii Namruus ana kan mooy yàllam, te boobu Namruus moo doon seen Yàlla ci ñoom. Moo njëkk a sol mbaxanaam curu cere yooyu nga xam ne day nekk ca kaw, nga xam ne boo ko séenee da ngay xam ne kii ab buur la, moo yilif jamono yëpp, ndax bokk na ci ñi yilifoon jamono moom Namruus, dégg nga. Léegi nag surnoo yi tasaaroo ci réew mi ne xale bi lim laaj mën naa laaj, ba Namruus dégg ko nag daal di woolu Ibrahima. Gis nga ci lañ ko kutumoon sànni ko ca safara, moo waral qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi nag li tax sëriñ bi indi ko, moom it day jàngale rek aw xisa boo xamee ne day dox digganteem ak noon yi, comme ni mu doxe woon diggante yonent Yàlla Ibrahima ak ki nga xamee ne mooy noonub Yàlla bu bon ba di Namruus Ibnu Kanaan.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi ak yeneen ak yeneen incha allah.
Léegi nag Namroos bi mu woowee ki nga xamee ne moo yonent Yàlla Ibrahima ngir wax jooju mu wax te gune du ko wax, kenn waru ko wax, ndax moom da doon woote na ak Yàlla la, moo yilif mboolem àdduna bépp. Moom nga dégg Alquran ne alam tara ila allazi haaja Ibrahima fi rabbihi ana ataahu lahu lmulk ana ataahu lahu lmulk is qaala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiitu qaala ana uhyi wa umiitu qaala Ibrahimu fa inna Allaha yaati bi samsi min almasriqi Faati biha min almaxribi fa buhita allazi kafara wala laa yahdil qawma saalimiina. Alquran neen dañ doon xuloo ñoom ñaar, Ibrahima ak Namroos, ndax bi ko Namroos wooloo da ko laaj kan mooy ca Yàlla. Ibrahima na ko mooy Yàlla mi nga xamee ni kuy dundal, kuy dund moo la dundal, ku faatu moo la faat. Namroos na ko cëm, yow sa Yàlla ji mënul dara ndeke, loolu koy mën naa ko. Fekk booba mu ngi jàppoon ñaari nit tëj leen ci koso, mu def leen lu ñuy wax peine de mort, muy àtt kenn ki bàyyi ko, jël kenn ki rey ko. Nga gis nga kii fu ne nii dundal naa ko, mu ngi nii di dund, kii nag rey naa ko. Ay xoolal yëfi dof yooyu rek.